Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Yaa Seex Musa Siise Njambe borom daaru, ibnu Seex Moor Xoreja Siise, góor ga sañ ci daaru, di kenn ci Sëriñ Moodu Faaja Mañam, soobu ci yoonu tarbiya ci ndigal lu Bamba.
Alhamdulilahi rabil alamin. Mbokk taalibe yi, mbokki jullit yi, su ngeen ñu gisee fii tey ak taxawaay bi ci dëkk bu tedd bi ñu nekk, ñu ngi ci buntu kër xalifa bi muy Seydina Alioune Cissé, xalifa général Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ci waajtaayu bis bu màgg boobu, bis bu tedd boobu, ci ndigal lu rëy li nga xam ne moom la joxe, muy ziyaare daaru. Bis bi tey nag toll ak talaata, mu woote woon fi ngir ñu yeesal dëkk bi ci wàllu mbale mi, ngir waajal bis bi, woowoon ci mboolem mbokki taalibe ñu joxee ci ñu jógee ci gox yi, fasante ko ñëw tey ci bis bi ngir yeesalaat dëkk bi, ngir waajal bis bu màgg bu tedd boobu ñu jëm ci le 27 avril, muy ziyaare daaru Kër Mor Khoroja Cissé. Loolu tey ji boo gisee suñu teewaay ci barab bi, loolu mooy teewaay bi. Waaw, kon bu ngeen ñu gisee rek ci waxtu wi, xam ne lii benn xaaj la ci liggéey bi. Ñu dëgmalaat nag bis boo xam ne ñu ci soññ suñu bopp, du ci soññ mbooleem mbokki taalibe yi, mbooleem taalibe Cheikh Moussa, nga xam ne bis ba sa bis la, ndax bisub ziyaar la, te ziyaar bi Cheikh Moussa wootewu ko, waaye ay taalibeem la def ci ñoom loo xam da leen a jomb, ñu ñëw ne ko dañ lay ziyaar, ci jaaree ko ci kaddu Cheikh Mbaye Seck mi nga xam ne moom la Yàlla dogal kaddu ziyaar bi jaar ci moom, mu ñaan ko Cheikh Moussa ndigal, Cheikh Moussa may leen ko. Kon bis boobu bisub taalibe yi la. Bépp taalibe Cheikh Moussa foo mën a nekk, lum sori sori, li yell mooy nga dagg sa yitte ñëw teew ci ziyaar bi, ndax ziyaar du sori, ndax ziyaadatu mooy dolleeku, te Cheikh Moussa neewoon na képp ku siyaare rek am ak ndollal. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mbooleem mbokki taalibe yi, di leen wax ne bis bi sunu bisa, ay gani Cheikh Moussa ñoo ciy teew. Kon mbooleem taalibe Cheikh Moussa bu ñëw, li mu war a def mooy waajal boppam ci sikar, waajal boppam ci pas-pas, waajal boppam ci yar, waajal boppam ci teggin, waajal boppam ci mbooleem fànn ni ñu war a waajee ngir ñëw teeru taalibe Cheikh Moussa, gani Cheikh Moussa yi, dalal leen, berndeel leen, ci mbooleem mi fànn rek. Yaakaar naa ne kon fépp fu taalibe nekk na bàyyi xel bis bi, lum ci mën rek, lum ci mën rek ci def ko ci loo xam ne lu war a yokkute ci bis bi la, mu bàyyi ko xel. Wax dëgg Yàlla, bis la boo xam ne kenn waru fee xiif, kenn waru fee mer, waaye kenn waru fee mar. Kon li may wax mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi, bu ñëwee, li war a doon seen yitte mooy teral gani Cheikh Moussa yi ci luñ lekk, ci fuñ toog, ci luñ naan, ci addiya juñ mën a yóbbu sax, mbooleem luñ mën a am ci loo xam ne dina teral nit rek, bis boobu dañ ko war a waajal indi ko. Ndax nag Cheikh Moussa def nañ ñun teraanga joo xam ne xañ na dinañ leen teral ci jëmm, waaye dinañ laa tàllal teraanga ji nga xam ne nag moom la Cheikh Moussa tàllal ba feeñ ci mbooleem goxu àdduna ji, te loolu mooy leeru laa ilaha illallah. Xam-xam boobu nag nga xam ne dafa jafe, te Cheikh Moussa jottali ñu ko, mooy tax ñuy ziyaare si di sàkku nag képp koo xam ne dégg nga kàddu gi, ñu ngi lay tàllal loxo nga wuy si, xam ne ni ko Cheikh Moussa Touré waxee ci annonce bi rek, lii ñuy tàllal ragaluñ ko. Kon bëgg nañ mbooleem jamono ku ko dégg nga wuy si, ndax njëriñ la woote, te njëriñ lii mooy teral képp koo xam ne sa ñaari tànka ngi teg ci suuf, sa bopp nekk ci kaw, seen ñaari loxo di joow, monte wu courant, maasuñ la batterie. Dama ne njëriñ li Cheikh Moussa woo moo lay jëriñ. Kon ku jaayanteeg sëriñ, la tax nga jaayanteeg sëriñ, su fekk am nga ko, ñëw bokk nu ko, soo ko amul ñëwal déglu ñooñ Cheikh Moussa ñu wax la li tax nit di jaay ak sëriñ, te loolu la ñuy siyaare ci bis boobu. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem xaala, mbooleem fu nit nekk ñu ngi lay woo ci bis boobu, waaye mbooleem taalibe Cheikh Moussa ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel ñu waaj ko ci fànni waajin wi nga xam ne moo gën a rafet. Kon loolu moo ciy kàddu yi ak saa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.